رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. Bokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi waxee nag ci kàddu xalifatul am Cheikh Tidiane Khalifa Niass bu Léona Niassène. Kii di sama mag, mooy porte parole bi, man maay adjoint, maay naayibam. Am na kàddu yu jiboon tukkee ci kër gi. Contexte bi mu newoon nag ak bi ko nit ñi teg nekkul benn, ndax fi mu ne internautes yi, lu ne cocc ñu jël ko tasaare ko. Fii nag kër diine la, te diine ak dawla dañoo mos a lënkaloo. Homme religieux ak homme d'état ñoo ŋànk réew, te dañ daan collaborer ba ci ila yawmina haza, ba léegi ci loolu lañ nekk. Suñ bàyyi Cheikh Tidiane Khalifa Niass nit la koo xam ne du nitu àdduna, nitu xaal la. Mi ngi dox démb ca la maamam yi nekkoon, baayam yi nekk ca. Liñ jël mu wax ko ci siyaara la ko fekk, ndax fu nit ñi toog, fu mu toog nit ñi ñëw ziyaara si ko. Damay wax ne état, maanaam homme d'état ak sëriñ ñooyem, duñ jonjoo ak peuple bi directement. Toujours seen diggante dafa am mur. Homme d'état, li xew ci peuple bi du ko xam, parce que mur bee dox diggante moom ak peuple bi. Lam cay am ak néew ci palanteer lay jaar. Naka noonu itam sëriñ noonu la, maanaa noonu la demee. Dañuy ñëw indi la ay xabaar yoo xam ne du dëgg. Li tax nag état sax moo ci tane sëriñ, ndax ñoom am nañ renseignements généraux, am nañ ay information yoo xam ne dinañ ko vérifier. Sëriñ nag amul lu muy vérifier. Am na sëriñ bu mag fii, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Dañoo ñëw ne ko: "Sëriñ bi, yow de ñu ne benn nopp nga." Mu ne: "Waaw, fexeel ba bu la ci kenn njëkk." Kon kilifa yëpp benn nopp lañ. Nit dafay ñëw ne la: "Sëñ bi, boo jógul nag, ñu ngi ci seeni tànk de." Ndax sëriñ li mu am mooy penku bi, muy Yàlla. Buñ la ko xañee nag, dootoo julli juma ak lan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne la doo gàmmu. Ñu teg ci lan suñu wasila mooy Seydina Cheikh, ñu ne doo ziyaar. Loolu moom bu ñeboo dellu ca cedd ko rek. Coow li yëpp foofu la nekk. Ña wax nag waxuñ source bañ ko jëlee, waaye ki nga xam ne demul dikkal dikkut, nekk ci waaraate, ci nekk ci xaal, ñu pompe ko ci wàllu googu, la muy wax ak la xolam di génne doonut loo xam ne lum xalam la, seet ko seetantal ko. Xaal bi ni mu ñëwee rek noonu la koy sànni. Bu paree nag dana wax ba pare sax te du xam li wax lan la. Ñu bëgg koo sikkal nag, ayibal ko, naan dafa contre président ak dafa kii. Ñun mu Léona Niassène ba Macky di jóg kenn topp ko, ci ñun la njëkk a ñëw.
Ci ndigalal suñu kilifa, di suñu xarit, di suñu xalifa, di suñu baay, ci gannaaw waxtaan yu yaatu, déggoo bu rafet am ci diggante kër gi ak ñi ngi xam ne ñoom lañu siqal àdduna, ci lañu yëkkatee média bi pour ñu ñëw ñu waxtaan, doolee leeral ci ndigalam. Alhamdulilah rabbil alamin. Olof dafay wax naan xam-xam puso bu réer la, gone mën na koo for, mag mën nañ ko for, te diisoo mooy lépp.
Na nga diisoo ak say bokk, na nga diisoo ak ñi nga dëkkal. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allahi. Boo xamee ne nag dem nañ ba diisoo ba pare, ba déggoo am, nga door a wàkkilu ci Yàlla. Adduna léeg-léeg daf lay tafu, ku man di doon dana ko dal, waaye bu ñu waxtaanee dellu si. Ni ko Sëriñ As waxee, mbubb day danañ ko summi ci pénc, summi seen maa ci pénc, summi tubéy ci pénc, waaye silib moom desu ko summi ci pénc. Nit bu nekkee ci xaal, la muy wax ak na muy defee bokk la nekk ci xolam, te nit ñi dañ lay topp ba dugal la foo xam ne boo amul ko fa nekk rek dana indi beneen problème. Ndax sëñ bi bu amoon lu mu doon wax lu officiel jàpp ko, konoon daf leen di woo, moo leen gën a mën a woo ñëpp. Waaye benn caméra génneewu ko lu dul réseaux sociaux yi, amul benn organe de presse boo xam ne génnee na ko lu dul ñoom. Kon ñu xam ne lépp lu man di doon nekkut luñ waxtaanee rek mooy li nekk. Ñun dey kër maam Xalifa Laaji Muhammad radiyallahu anhu, ca Blaise Diagne ba ci Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall mi, mosuñoo nekk ñoo xam ne dañuy contre état. Dëgg la nag, état ak sëriñ diine la ak jamono. Tey ñu ànd, bu ëllëgee ñu xuloo, waaye taxul ñu tàggalu ko. Ci kaw loolu nag, sëriñ bi ci ndigalam mu digal ñu, ñu ñëw waxtaan ak yi asulhu xayr. Asulhu xayr jëmee loo moo gën li ci nekk. Te nag dañoo jotewu dara nag ba sax fitna di am suñ diggante. Am na yoo xam ne amoon na daaw, muy siyaare bi tombe comique bi doo di jóg, ñu arrêté jumaa yi ñu bokk ca, ñu arrêté siyaare yi ñu bokk ca. Ren nag léegi ñëw fu nekk nag wax ju fi jógee, fu nekk taalibe wax, fu nekk wax, ku nekk wax, wax ci ëpp ci boppu sëriñ bi mu génne lii. Mais wax ji jotagut. Siyaare mois de mars la, le 13 mars mooy siyaare Léona Niassène. Lu fi man di am lu nekk, yaakaar naa ni insha allahu rabbi bala ñu àgg ca loola, loola dana dañ ba nañ ko daan siyaare ñu defee ko ko. Olof nee na wax dafa jooy, ñu ne looy jooy, mu ne dañ maa wax te jotuma. Mu jooyaat, ñu wax, mu ne dañ maa wax fekk mu wéy. Wax ji jotagut, dégguñu kenn ku ñu aaye. Daayira yaa ngi dox, jàng yaa ngi dox, conférence yaa ngi dox. Gannaaw yooyu mooy dox nag, loolu day continuer di dox ba loola. Ndax nag wax nañu ni ñu moytoo feebar bi, mesures barrières yi ñu war a jël, amul ku ko déggul ci Sénégalais bu nekk wala àdduna bu nekk. Mën nañoo dajale àdduna yëpp ñu des bi def mesure barrière bi te dara du ci am, te loolu xam nañ ko. Sëriñ nag ak buur mos ñoo tàqalikoo, ñoo mos di ànd. Boo demee Arabie Saoudite da nga fa fekk alu Saoud, waaye ca wetam alu Seex a nga fa. Ñuy sëriñ si bañ nañ ko ba ne ñi yor ñànk diine ji ak ñi yor ñànk nguur gi. Kon ñun mënuñoo mas a tàggoo. Lu ngeen fi mën di dégg lu nekk rek, xabaan Mansuur la, fariwul fenn. Nit nag suñu benn bàyyi bu doyanwaar bu reelu dafa mas di gàmm. Léegi la Sénégal neex de, waaye am na temps jafe na. Muy gàmm ba ci digg bi, ñu yebal fa benn policier bu ñëw, mu ne commandant région bi nee na nañ wàññi rajo yi ndax nelawut, mu nañ ko fay. Mu jóg wax lu doy waar, gars yi noto ko bind. Suba teel ñu convoqué, mu dem commissariat, ñëw ne ko: "Ah waaye yow yaa ko wax commissaire nangam ak nangam ak nangam." Mu ne: "Eh, déglu leen ma wax leen." Mu ne bu samedi jotee ngeen naan seen sàngara yi ba guddi jot, fecc ma ngeen di fecc ak wax ja ngeen di wax ak déconné yi ngeen di déconné. Mu ne ndax de bu altine buñ leen ko indilee dana leen neex? Ñu ne ko déedéet, parce que boobu nekkuñ fi. Mu ne nekkuma fi woon. Man itam bi may wax lii dama man di ci sofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mënu ma contrôler sama bopp, lu may wax lu ma dul wax. Gaañi reen ko demal ñibbi. Cheikh Tidiane di xalifa bi nitu jàmm la, nit ko am kersa la, nit yiw la, Nit la koo xam ne sans façon, nit ku nooyal wetam la. Ku ñëw mu recevoir la ba amul sax bëkk nekk. Sëriñ bi dafa jàpp wala le déedéet, ku fa jiitu rek yaa ko moom. Nit koo xam ne tim bàyyi na xel njool njaboot, njaboot gi mu bàyyi xel nag moo tax tey ñii lenn ci njaboot gi ak lenn ci kilifay dëkk bi xam ne ñoo séq dëkk bi te nekkal fi président Macky Sall, ñu dox dox yu rafet, dox yu jéggi dayo, doxu àndoo, doxu bennoo, doxu lépp loo xam ne dafay salteel yoon wi wala mu di ci indi dëkk, ñu bokk ko dox, ñun ñëpp ñoo ko bokk dox. Kon ñu ngi gërëm ndaw yooyu nga xam ne ña nga ci gannaaw président, nekk ci dëkk bi. Fi ñuy jeexalee mooy président Macky Sall, Alaaji Ibrahima moo ñu ko dénkoon. Keroog bi ñuy ubbi jumaa ji, mi ngi fi ànd ak kilifa yu bari, ndeysaan, ñu bari ñu fa nekkoon dem nañ, yal na Yàlla yokk seeni leer. Mu dénk ñu ko. Du ñu dénk nag képp ko bokk ci kër maam Khalifa Niass, du joxe benn dénkaane comme man di doon la dale ci Alaaji Abdoulaye Khalifa ba ci Alaaji Babacar ba ci Alaaji Omar ba ci Alaaji Ahmadou ak seeni rakk ba ci Alaaji Ibrahim, ñu joxe bàyyi fi ndénkaane, sàmmuñ googu ndénkaane. Kon buñ ko fi bàyyi, dafa buñ comb topp googu ndénkaane, dafay mel ni dañoo bàyyi ndénkaane Xalifatul Haaji Muhammad, dafa mel ni dañoo bàyyi ndénkaane Alaaji Abdoulaye Niass. Kon ci ji jamono fi ñu toll, lii lañ bëgg a weexal. Kër gu nekk, comme man di doon, fu nekk, famille bu nekk am na góomu gannaaw, nañ leen bàyyi suñu góomu gannaaw, bu ñu ko kenn wokkalati, mën nañ ko wokkal suñu bopp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne jàpp nañ ci mbir mii ba tey jàmm ji mën a am, ba niñ ko bëggee amee ko, nañ ko war a waxee, nañ ko war a defee, lépp leer naññ, yàkkun sayun waadih. Nañu bàyyi suñu góomu gannaaw. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sargal suñu rakk buy fa tabarakallah, moom li mu wax rek bu ko waxoon doy na. Suñu rakka al arabi ma nga fale, suñ doom xalifaa ngi fi, ñeneen ak ñeneen a ngi fi. Sëriñ bi bu doon sànni xeer wala muy xuloo wala muy xeex, day woo média bi, wax ak ñoom ne leen lii laa bëgg te kenn mënu koo dindi. Kon nag yeneen yi ci des ba leen lu ñu mboo di waay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.